Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahabatihi ajmain, wa radiyallahu an cheikhina Ahmad alxadimi abdillahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi yëkkati ay kàddu yi gën a sell te gën a matale te làmboo lépp loo xam ne lu ab xol jullit di ëmb la ci aw yiw ak teraanga, jëmale ko ci mbooloo mi ndaw mi teew ci barab bi ñëpp, jiital ci sunu wayjur Sëriñ Ahmadou Kara Mbacké Ibnu Cheikh Ousmane Mbacké, di ko ziyaar bu baax a baax a baax a baax, di ko sant itam, di am mbégte ak xol bu sedd ak xel mu dal itam ci teg gu mu teg tànkam ci barab bii di Daarul Xuddus. Ñëw fi ngir anam yu bari, mën naa cee bañ a sori. Nuyoo yooyu nag ak lépp li ma ci teg, maa ngi koy def ci turu Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdul Quddus, ndax barab bii Yàlla def na moo ko sanc ci ndigalu Sëriñ Abdul Quddus. Am na ñu bari sax dañoo yaakaar ne xaj na ginnaawam la, waaye bi mu koy natt ci turu ndigalu Sëriñ Abdul Quddus la. War naa nekk ay jamono yi 1997 ba 2004 mu doog ko sanc. Kon nag bu àdduna dee dox, muy barab boo xam ne da koo fàggu rek ngir mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, képp koo xam ne dangaa bëgg dëkkuwaay te dëkkuwaay rek tax laa jublu, te nga xam àqi barab bi, boo ñëwee ñu jox la ci. Àddunay dox ba Sëriñ Gànna mi di sunu wëllëre, di sunu lépp, ñu waxtaane ko, mu ñëw am fi barab ba lii man fee xew tey. Kon cant yi ak kàddu gi ma yëkkati lépp ci turam laa koy def. Gannaaw bi ñu ci sante Yàlla bu baax a baax a baax, sant ci sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba, sant ci borom Daarul Muxti mi nga xam ne moom la ñu seddee, ñu ngi sant sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam yépp, te ñaan Yàlla mu defal leen tawfeex ba yéene yi ñu am ci barab bi ak yeneen barab bi lislaam yépp ñu eggale ko ni ñu ko bëgg.
Amin.
Ma delluwaat ci ay kàddu yu gàtt rek jëmale ko ci sunu wayjur wi toog, ndax li arab di wax fursa, te xañ na sax làkku arab xañ na ñi ko mën a baat boobu ma wax, ñi ko mën a firi ci français muy ëpp. Muy occasion bu mel nii ci ku mel ne man bariwul sama diggante ak moom. Ma profité ci wax ne Yàlla def na ci ñi ma njëkk xàmmee la bokk. Man ñi ma njëkk xàmmee, rawatina ci ay kilifa di ay ci ay baay ci la bokk, ndax jaxasoo ngum jaxasoo woon ak Sëriñ Basiiru. Waaye Yàlla def itam ñu am ci moom ak soppu, moom it suñ ko sañee waxee noonu mu am ko ci ñun, bàyyee ñu am ci ñun yéene, taxaw ñu itam. Loolu it bu ma ko waxee dana am ñu xaw a bett, waaye sëriñ bi xam na li ñu xam, Yàlla it xam na. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom gën koo yàggal te gën koo may ak wér.
Amiin.
Te eggaleel ko ay yéeneem, ndax yéene yi ci biir yéene sëriñ bi ak naali sëriñ bi ak bëgg-bëgg sëriñ bi rek ci la nekk. Yàlla defal na ko tawfeex yi, kenn du ko dégg ci lenn wala nga di ko màndargaale lenn wala nga di ko askanale lenn lu dul Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu suñu borom defal na ko. Yàlla it def na jërëjëf jërëjëf Sëriñ Touba di loo xam ne dafa war taalibe bu nekk. Mën naa ni war sax mbindeef mu nekk.
Dëgg la Mbacke.
Soo ko gisee sa xel dem ci loolu. Ba ñenn ñi sax buñ ko bëggee nuyu, buñ ko séenee muy dem rek, baat boobu la ñuy wax, nuyoo ko ko.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Loolu màndarga la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom eggaleel ko yéeneem yëpp yëpp yëpp.
Amiin, amiin.
Ndax yéeneem bu eggee ci toolub sëriñ bi, njëriñul lislaam lay doon.
Dëgg la, Mbàkke.
Kaddu yi may jëmale ci Sëriñ Gana nag, ndax kaddu yi dalal rek lañu wax, mooy ñaanal ko ci barab bii, suñu borom defal ko ko mu lewet domm, mu yàgg fi lool, mbooloo mii ak bokkam yi ak njabootam gi yàgg ko fee fekk. Moom it Yàlla def na ñu yàgg am ak jaxasoo. Xam ngeen ne maa ngi moom, kum ci mën a doon, boo génne woon 20 at ci atam, la ci des du bari. Te biñ xamante ak léegi di sax ay jëflante, mën na 20 at. Barab bi toogul ba tey mu dëkk fi doog koo xam. Daaru male mat na ci seere. Jóge na Tuubaa ba tey ñëw fi gannaaw timis wala sax ginnaaw gee, ñu toog di waxtaan ci yu baree bari. Ma yëg ci moom it loo xam ne mën naa ko misaale li ma doon junj ci sëriñ bi léegi, mooy am pas-pasu liggéeyal sëriñ bi ci jàllale njàngaleem sëriñ bi ak tasaare ko. Waaye nag di ko defee ci anam goo xam ne itam tax na doomu aadama yi gën koo bàyyi xel. Loolu lu ci ama am am solo la. Te itam dama jàpp ne bu fekkonte ne sell ga ca biir nekku ca, dama koy wax, bu fekkoon sell ga ca biir nekku ca, dama foog ne du dox ba yegg si fii. Moo tax gëm naa ne loola ma ngi ca biir. Yàlla na ko ci suñu borom defal tawfeex, defal ko ci ndimbal. Sunu wëllëre la, nit la koo xam ne gis nañ ci moom jikko yoo xam ne jikko yu mata ak ndeg doomu aadama la. Maa ngi siyaare mbooleem kilifa yi nekk ci barab bi, damaa koo tënk ci Cheikh Amadou Kara rek, bàyyiwuma kenn ak bokki taalibe yëpp. Ma tëje ko jëmm ji ma tudd muy suñu waajur wii ak sëñ Gana mi nga xam ne ci barabam lañ nekk, moo ñu fi dajale. Ku le kuy wax jëmale ci ñoom wala nga toog jataay bu ñu nekk sax, dina jaadu nga xaw a junj tuuti wala nga wax tuuti lu jëm ci yoonu murit ak fii jamono toll, ci ñaari baat rek. Bu ma neexee tudde ko ab laaj, mooy ndax murit yi fi ñu toll nii matagul nañ 10 million? Damay laaj rek, ndax damay bañ a saxal wala ma dàq. Su fekkente ne nii laaj bi foofu rek la toll, sama ngëm-ngëm la, war nañoo jaajuwaat, war nañoo soññiwaat suñu bopp, war nañoo laxasaayuwaat. Ndax gis-gis bu sori ak yitte ju kawe Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu da koo jëmbat ci doomu aadama ci kaw suuf, rawatina ñi nga xam dañ koy wuyoo. Yoonu murit bi mu sosoo ak léegi ak Cheikh Ahmadou Bamba ni mu nekk kiimaan ci anam yépp, def li mu def, mandarga yi nekk fi, ndax li doomu aadama mën a saxe ci kaw suuf la def, mooy mbind moo xam ne kenn mënu koo misaal ci mat, ci yaatu, ci sell, ci xóot. Li des ci àddina bi fii ñu taxaw ba keroog ngay dem Sydney ci Australie, doomu aadama def fi lu mel noonu. Te ñun ñëpp mën nañ cee nekk di ci xëy, di ci gëstu, di ci luñutu, di ci gis yu bees ba àddinay tukki. Ndax buñ ko porté woon, bu ma ko sañee waxee noonu, naga ne li mu murid yi nekkuñu millions yu baree bari, ndax am yitte ju kawee dafa baax. Naga ne ndax wutoon na fekk murid yi nekk ay centaine de millions ci àddina bi. Loolu nag bëgg rek li sëñ bi indi muy njariñ loo xam ne doomu aadama yëpp dañ cee war a jariñu. Ma jàpp ne lu mbooloo ma gën a bari, li Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ne ballighu anni walaw aaya, foofu laay waxee. Waaye du lim boo xam ne sax dañuy ñëw rek ba détournement d'objectif am ca, déedéet. Waaye lim boo xam ne dañuy bàyyi xel loolu yi. Te bu fekkente ne nii boroom xam-xam ba la mu doon wax wér na te ba léegi kenn dàqagu ko, mooy axul ilmi xayyun xaalidun ba'da mawtihi wa awsaaluhu taxta turaabi ramimu. Nit ki am xam-xam, doonte Yàlla dafa def nekkatul ci àddina sax ñu di ko gis, kooku moo gën a sax ci àddina. Rawatina bu dee koo xamante ne nii dafa bind. Sëriñ bi mbindam Lu kiimaane la. Waaye ngir joxe misaal ci li ma doon wax sànq, bu yàggut, matagul 2 weer, Yàlla dafa def mu fekk ma Maroc. Ma dem doon nemmiku ji al jaamia al kutubiya, jumaa ji gën a mag, ëpp ay at ci àdduna bi, ci la bokk. Fi toll nii 800 atam mat na. Imaam ba fay jiite mag la lool. May waxtaan ak moom, daanaka xamut ci yoon murid lu bari. Dem na ba di ma laaj ndax murid yi ñu ngi jàng alxuraan di ko mokkal. Moom mu di ma ko laaj. Te 2011 bi Yàlla dogalee ñu nekk Makka, imaam boo xam ne dafay jiite ci masjidul xaram, te mooy jàkke ji nekk ci Kaaba gi, waxoon na ma lu mel noonu ci waxtaan wu ñu amoon woo xam ne Sëñ Gana mi sax gis naa benn bis, wax na, dégg naa benn bis mu di ko waxtaanee ci benn jotaay. Ñuy waxtaan ci sëriñ bi ci yum déggoon ak yoon wi yu demee wut noona, ma di ko ko leeral ci kanam mbooloo bu bare bari, ndax ci jàkka ja la. La mujjee ak man mooy ndax sëriñ bi bind na bàyyi fi. Nga xam ne li gën a mën a màndargaal sëriñ bi, loolu am nañu ko umpale. Te sëriñ bi itam woote ak nite, te ak nite moom mooy lépp. Ñun ni ñuy ànd ak moom, ndax li ko suñu borom ëppali doomu aadama ci anam yëpp, pas-pas bi mën naa dem ba àgg ci ak nitoo di ko. Waaye nag ci njàngale mi ak jéem koo jot ci keneen, ci nite rek lañ ko mën a defee. Yaakaar naa ne mënoo jàllale message ci lu dul ak nite. Waaye ka nga xëcc ba mu jeex ca takk ba naan ca ba màndi, kooku mën naa jëf-jëf yu nitoo di ko. Te sëriñ bi lenn rek doy na ngir ñu bàyyiwaat xel loolu ci sama gis-gis bu gàtt, mooy koo xam ne day mel ne jëmm ji dafa xajale koo ñaar. Su ma nee jëmm ji dafa xajale koo ñaar, mooy koo xam ne moom ci boppam day wax ci boppam mel ne koy wax ci keneen. Te weesu na dimension li ñuy tuddee wax ci sa bopp ngir yëkkati wala yu mel noonu. Loolu di mbir moo xam ne jàpp naa ne mbir mu kiimaane, kiimaane, kiimaane la. Xam nga sëñ bi bu demee bay wax ne man kiimaan laa ci kiimaan Yàlla, ci kiimaan Yàlla yi. Subhaana man jaala nii lil Mustafa mu'jizatan waliya jaada bistifa. Yéem naa Yàlla mi nga xam ne moo ma def man may kiimaan. Waaw, Yàlla mi ma def may kiimaan. Yooyu lu ci ne yaakaar naa ab jàngat la. Te université yi gën a mag ci àdduna bi, gëstukat ya nekk fa, savant ya nekk fa, ñoom ñëpp boo fa andi woon yu mel noonu, danañ ko jéem a gëstu ba xam ko wax ki wax loolu naka mooy mbiram. Kon war nañoo gën a góorgóorlu ci sama xalaat bu gàtt. Ma koy jéggalu sëñ bi. Dama jàpp ne occasion bu warees dafay waxee lu mel waxi noonu rek. Te ñi nga xam ne dañuy.
Day jàll. Waaye man bi may génn sama néeg, bayit woowu laa mujj jàng. Subhaana man ja'alani lil Mustafa mu'jizatan. Jox ko, jox ko.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul.
Jërëjëf.
Kon nag alhamdulilah rabbil alamin. Ma baamtuwaat kon: subhaana man jaalani lil Mustafa mu'jizatan waliya jaada bistifa. Sëriñ bi moo wax loolu. Loolu ñi xam-xam yitteel rek, boo ko tàbbaloon ci biir université yi, dinañ ko jéem a gëstu. Xasida gu gàtt gi nga xam bokk na ci yëpp mujjee def ci mbind muñ teg ci bët, ñu koy wax jaawatu, murid yu bari mokkal ko. Gis nga muy wax ne lam yanxuni zajrun wala waid wa umri ilal jinaani aid. Loolu dimension la boo xam ne nit Yàlla yi ñu baree bari, ndax ñoom dañoo xam Yàlla. Lu ci waaye amul cib cër ñi woo koo tudd. Dafa wax ne kuy xuppee ak a tëkkoo ak a fitnaale, suñ borom musal na ma ci li des ci dund gi ba keroog may tabbi aljanna, ayid la, feet la. Loolu it ba tey am na lu baree baree bare lu mu ci mën a jàngate. Kon am nañ yitte ju kawe, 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 kawe lañ war a am. Sëriñ bii nag misaal la ci, misaal la ci. Waxtu wu ne mi ngi yëngatu, te alxarakatu baraka. Li fekk yaa ngi yëngatu. Borom xam-xam yi sax wax nañ ne ndox rek, ndox mii ñu naan rek, su fekkoonte da ngaa duy ñaari bouteille teg benn bi, saa boo xëyee ne ko nii rek tegaat. Wax nañ ne ba 70 at ak benn ci ni ñuy xaymaa ñoom, nit mën na koo naan mu mel ndox muñ defar tey, dat bi jeexagul. Waaye boo ko fi bàyyee léegi nga gis mu def ay lënd, te moom waxtu bu ne ñu ngi ko dégg mu yëngatu.
Jërëjëf.
Misaal mi may jeexale itam, misaal mi may jeexale itam, dafa am ñaar ñoo xam ne àdduna rek lañ tax a jóg, ñu sori ci lool, lool, lool. Ñun ñi nga xam ne dañoo soxla tey, soxla ëllëg, nañ jël misaal ci ñoom. Kenn ki ab américain la, ci wàllu fàggu alal dem na ba bis bu Yàlla sàkk chiffre d'affaires am dina dem ci 8 milliards.
Kooku bu gàttoon yitte du am loolu. Am benn allemand boo xam ne moom itam wax na ne mënatut a recevoir nit di waxtaan ak moom lu ëpp 7 minute lu bokk ci liggéeyam, ndax xat gum xat ak occupé gum occupé. Naka moom ñun nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi nuyu kilifa ku tedd gi ci kaw, muy sunu waajur, di nuyu suñu kilifa gi dend ak moom, muy Sëriñ Xalil, di nuyu Sëriñ Abo Mbàkke ak Sëriñ Sidi mi nga xam ne mooy doomi Cheikh Mamadou Awa Balla, ak suñu mbokki Mbàkke yi nga xam ne ñoo teewe jataay bi, di ñëpp jëmmi Sëriñ Gànna ji waral ko. Te Sëriñ Gànna bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Makhtar ci deret ak ci taalibe. Tey jii nag ñu am mbégte lool, képp koo xam ne bëgg nga lu baax tey sa xol sedd na, ndax baax moom mënta weesu baax, te baax mënta weesu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi toog ci kaw. Ndax loo fi mën a gis ci doomu aadama, lenn ci gën ci moom muy jikko. Cheikh Ahmadou Kara dafa defar jikkoom, féete ak Serigne Touba. Boo toogee ak moom, bu munta wax ak yow ci sëriñ bi, du wax ci moroomu mukk, du wax ci keneen dara mukk. Boo toogee yow mi toog ak moom it, doo wax ci keneen dara mukk, doo wax ci sa moroom dara mukk. Ci sëñ bi rek ngeen di waxtaane. Gis nga Sëriñ Touba, maam Thierno Birahim nee na ginnaaw jagleeg suñ borom gi mu def ci moom, jikko la gën ñi gën la ñëpp, moo tax ñu topp ko. Ginnaaw bu ñu demee nag, mboolem ko fi nekk ak koo mën a doon, ci jikko rek la li nit ñi soppi, ci lay toppe. Yow nag sama borom defaral na ko boppam. Defar googu mu ko defar nag moo tax nga bëgg Sëñ Tuubaa, yemalewu ko dara. Sëñ bi moom ci jikko ju sell ci la ñuy rawante ci moom. Yow nag sama borom rawale la ndax sell na sa jikko. Sa diggante njaboot gi nag day lu yàgg lool, ndax ñu ngi koy tàmbali ci Sidna Ousmane, toftal ci si Ahmadou Mokhtar, toftal ci ñun ñii ak say doom. Sa njaboot gii ci suñ ginnaaw la ko tàmbali Sidna Ousmane ba ci gën a tuuti, ñëpp lañ jaxasoon. Waaye day kenn mënul leen dara de, te leen dong ko waral mooy ab yar ak i teggin. Loo iñaan iñaan ak loo soxor soxore njab sëñ Modou Kara ak i doomam, boo jàkkaarloo ñoom du leen mën def dara, ndax yar ak i teggin rek lu lay woon. Kon nag sama borom fay na la jikko ju baax ji jëm def ci yow. Te wa ma shahidna illa bima alimna. Ab jullit day seeral moroom jullit loo xam ne bu ko waxee ku jàkkaarloo moo xam ne dëgg la. Te lii ma wax mën na maa wàcc Seexul Xadim, ku jàkkaarloo yoo xam ne dëgg la. Daanaka li jëmoon ci mbindum sëriñ bi ak lu jëm ci xam-xam, Cheikh Ahmadou mi sama rakk bi mu fi jógee wax na ci lu am solo. Waaye ma dikk tuuti rek ci Cerno Birahim mi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel. Dafa bari ay gàllankoor yu ñuy gàllankoor ñun ñi bokk ak Cerno wala ñuy taalibee Cerno. Mooy boo waxtaanee maam Cerno day mel ni da ngay xas nit, wala boo waxtaanee maam Cerno day mel ni da ngay xeeb nit. Déedéet, loola ko ko jàpp mooy ka jàpp ne Cerno moroomam la. Waaye ku jàpp ne ginnaaw Serigne Touba Cerno du sa morom, wax jooju du la féete fenn, ndax da ngay xam ne da dut sa morom moo tax ñu koy wax. Léegi moo looloo waral maa ngi sàkku ci yéen taalibe yi ak ñun ñi nga xam ne Yàlla dana boole ak moom, nañuy wax ci jikkoom yi, ndax loolu la Sëñ Touba bëggoon murit yaroone. Sëñ bi daa amutoon jotu yare, amul jotu saytu, ndax digganteem ak boromam. Waaye mu ne diggante bi ma koy am, naa defar nit, yar ko, saytu ko, ba bu ëllëgee mu doon sama joxoñ, ku bëgg a roy roy ko. 1926 bi ñuy toj xeeri jumaa ji, te maam Cerno Birahim tànn Cheikh Mouhamadou Fadel ak Serigne Massamba yebal leen ci ban gis xeeri jumaa ji. Dañ caa teg ab diir bu néew, Serigne Jéeri waa daan sugu génn àddina. Ñu laatu ko ci gëléem, sofi ko romb pincum Daaru Muti, yóbbu ko Touba, teg ko fa, romb ko, jóge fa dem fekk Serigne Touba Njaareem. Bin ko ko waxee mu ne xanaa romb leen Cerno, Ñu ne cell, mooy leen bu kenn rombati Cerno ñëw fi man di laaj dara, delluwaat leen fi moom ba ndigal jóge ci moom. Fu mu leen wax ngeen def ko, ngeen def ko. Ba Yàlla dogalee loolu, ñu dem ca ngan ga, ngan ga ak dëj ba, ba dëj ba jeex, ñenn ci ak njabootam ñëw siyaare sëñ bi. Ba mu waxtaan ak ñoom ba pare, mu ne leen mën ngeen a dem nag fekk seen baay Cerno ci liggéey bi. Am ku ban jógee bay dem dox ñetti jéego, sëñ bi fette su leen ñu dellu si, mu leen bu ngeen demee Cerno dong nga fa mat a roy te ëpp romb. Ci ëpp romb, Cerno dong nga fa mat a roy te ëpp romb. Baaxu maam Cerno Birahim gii ak jëfi maam Cerno Birahim gii ci yoonu murit, ku ko nanguutu wax it nun nan ko wax, ndax mooy suñu tawfeex. Ci la ñu Yàlla yi faye, ci la ñu sëriñ bi faye, moom Cerno ci la ñuy faye. Maam Cerno nag kenn wërtu bokk ci moom di ragal a wax dara, rawat na wax joo xam ne boo ko waxee ñëpp xam ne dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf. Rawatina loo xam ne boo ko waxee ñëpp xam ne dëgg la. Ndokk nag bi nga xamee ne jamono ju ne ñu gis ab sëtam bu bokk ci moom taxaw temm ci li leeral liggéey boobu. Xam ngeen ne ku wax maam Cerno Birahim sa xel ci dem ci Amadou Maxtaar.
Dëgg la.
Jàmbaar jooju nga xam ne man de taxuma di wax ngir dafa maa jur, damaa taxaw di wax ngir daf maa jàngal Serigne Touba. Dafa maa taxaw di wax ngir daf maa xamal kan mooy maam Cerno Birahim. Loolu lépp daa bëgg ma jariñu rek. Sëñ Modou Maxtaar dem na bu mujj yàgg aw ñam sax bu ko tiimee, buy diggante bi mu yëkkatee ñam yi bi mu koy def ci gémmiñam, Serigne Touba la fi xalaat wala Cerno Birahim. Daan ne xam nga ne lii may def sama gémmiñ gi day du lu ma liggéey, du lu ma gor, du lu ma yett, baaxu sëñ Touba rek moo tax ma mën a am lu mel nii. Kooku dem na ba mujj muy ak mujjam foofu la àggoon. Ba mu demee nag ba Yàlla dogal nekkatu fi, bisub tey bii sëñ Gana dajale mbooloo mu mel nii ngir jëmmi jëmm ji nga xam ne moo wecc jëmmam. Cheikh Ahmadou Kara moo wecc jëmmi sëñ Maxtaar ngir kullu man aba ma al mara, sopp gi mu sopp sëñ Modou Maxtaar ngir jëmmi sëriñ Tuubaa ak Cerno moo tax mën naa wecc jëmmi sëñ Modou Maxtaar. Keroog bi mu fi jógee suñu bët xonq coy moom lañ njëkk a gis. Mu ñëw toog, ba mu ñëwee la mu war a wax rek la wax: góorgóorlu leen te nekk benn, te xam ne lépp lu ngeen bëgg bu nekk benn leen koy may. Kon loolu doonul lu ñuy mën a fàtte. Ñi ngi guddal, waaye yéene ak xol bu fees ak li nekk ci suñu bopp ñu di ko xalaat lépp mënuñu ko waxtaane, moo tax wax ji gudde nii. Sëñ Gana, ñun njaboot gi ñu ngi lay sant. Sëriñ bi dafa laa jox doomam, cërale la ko ngir sëñ Tuubaa mi ngay waxtaane, waaye sàggane woo ko, foye woo ko, tumuranke woo ko. Te kat loo ci defoon ñu yëg ko, te buñ ko yëgee kat xëy na de lii Yàlla dogal ci yow mënuñu ci dara, waaye foo toll nag suñ kàddu di la dab, te kàddu googu di la dab day bu boobaa du jekk ci yow, du jekk sa der. Waaye fat nga suñ jigéen bii, suturaal ko, yërëm ko. Suñ jigéen bii nag loolu nga def ci moom, li tax mu neex ñu muy waajuramu jigéen da doon addiyee sëñ Modou Mokhtar ci kër borom Daaru Muxti. Ba maam sëñ Saaxa du ko jëloon daan koy joxe addiyee. Joxut woon soxna Njóoba ngir mu ñëw kër, daf ne ko jox naa la ko addiyee la. Kon kooku nga yor, kooku mooy waajuramu jigéen. Kon li nga ciy def lépp ñi ngi koy yëg. Li ngay taxaw ci néeg bi yëpp ñi ngi koy yëg. Li ngay def ci kër sëñ Maxtaar gi yëpp ñi ngi koy yëg. Sëriñ bi, nit bu defee lu baax da nga koy seereel. Gana mii ku nu bëgg la, ku nu respecté la, ku nu jox ab cër la. Man nag jàpp naa ne li des ci sama dund, sama fit dootu ci raf. Ki ko daan raf kenn dong la, muy kee ñu def ci kanamu Seex Awa Balla. Keneen kuy noyyi dootu ko raf. Wallaahi lazim, lépp lu ma wax ci nit dëgg la. Boo defoon leneen damay ñëw sant rek dem, waaye danga ñoo teg fi ñu war a teg. Koo jaxasool dana la naw ndax njëkke nga ko ci ñun. Cër bii nga am ci Cheikh Amadou Kara jomb la, jomb la. Li tax jomb la mooy bu gisoon ne am na leneen lu nekk ci yow lu dul lii, doo ko sëñ Modou Kara du jaxasoo mukk baadool la. Sëñ Modou Kara du jaxasoo ku du dem. Sëñ Modou Kara du jaxasoo ku Yàlla dimbaliwul. Ndax moom li naan defar moom la ko sëñ Tuubaa defar. Kum jox loxo di ñëw ci yow rek am na lu nekk ci yow. Boo ko xamee nag, lii nga def lay def, mooy bàyyee ko sa bopp, topp ci moom, sagoo ko. Boo ko xamut nag, da ngay def jàpp leneen ba ak mbaado la dab la. Sëñ bi moom dëpp, ndax moom doon baado la mukk, dem del dem ci sëñ Tuubaa. Kon lii mu la defal tey, Ñëpp la ko defal. Ku yaakaar borom Daaru Muxti ñu ngi la ko defal. Sëñ bi ñu ngi sant sëriñ Bassirou Abdou Khoudoss, moom mi nga xam ne moo ko jox barab bi. Li tax mu jox ko ko, daf ko jàppe doom, jàppe ko taalibe. Sëñ Bass Abdou Khoudoss, sëriñ bi, bi sëñ bi tëddee ñuy def ak màggalam, man maa ne mën naa ne 2015 ba léegi, bis bu sëriñ bi mas a am di ko def, di ko woote, bu ma yor lépp it doon naa ca dara. Te gis naa ne sëñ Bass Abdou Khoudoss, mboolem njabootu sëñ Maxtaar ba ci gën a tuut, sa numéro téléphone sax xàmmee na ko, waxtu woo ko wooyee mu wuyu la. Lu ñuy defar sëñ bi moo ci jiitu. Ànd naag sëñ bi ci manam, ànd naag sëñ bi bi ko tab ji jotee, ànd naag sëñ bi bés ni sëñ bi wuy jë boromam, mu jël ak njabootam def ci ñoom teraanga. Kon sëñ Bass foofu la féete njaboot gi. Kër gii joxu la ko, ñun ñii la ko jox, defalu la ko, ñun ñii la ko defal, ndax xam ne doom nga ci sëñ bi, ndax nit boo dencee doomam ci jigéen doom nga ci moom. Kon ñi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm mboolem soppe yi, di gërëm mboolem suñu mbokki démb yi. Nii ngeen def rek nit la ni la as gor day doon as gor, doon ab géwél téewuta doon as gor, ndax ki mën a ki am ab judd ba pare topp ci ku baax di ko wax lu baax li muy def, fàtte boppam, loolu as gor ko man. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, maa ngi jégalu kàddu yi. Sëñ bi, sëñ Ousmane Mbacké nag ak i rakkam, maa ngi leen di ñaanal. Damay seen mag, nekk ak ñoom ci jamono, bokk ak ñoom Ndakaaru, di leen gis ci fu ne. Waaye man de xemmem naa seen jikko, xemmem naa seen yar, xemmem naa seen teggin, xemmem naa seen bëgg lu baax. Man de ku ma ci njëkk a gis rek bëñ laa njëkk a seen ci yow. Loolu nag xam nañ ne ñoo bokk bàyyi, bokk la bokk sëñ Modou Mokhtar. Ñu ngi gërëm sëñ Abo mi nga xam ne suñu mag la, di yemale foofu kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sang bu tedd bi, ñoo ngi lay siyaare bu baax, Mbakke Balla, di la ñaanal jàmm bu baax te di la ñaanal tawféex. Mbakke, ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Buñ la santee rek, gërëm la, ñaanal la, mel na ni sant nañ bokk yépp. Di nuyu mboolem ñi fi teew. Sëñ Mouhamadou Kara Mbakke, ñoo ngi lay ñaanal soppe yi nga xam ne ñoo ànd ak Sëriñ Gana Messere Maxtaar, sa taalibe bi, sa jëwriñ ji, ñi nga xam ne ñooy soppee Cheikh Gana Messere Maxtaar te toll ci 15 groupe. Cheikh Gana def ñu ñuy jëwriñ ji, ñoo yoroon seenu liggéey, xam ànd bii nga ànd ak Cheikh Gana Messere Maxtaar, yor liggéey boobu, bëgg koo jébbal ci sa kanam, xam ne noo ànd ak moom rek nun ànd nañ kook moom ngir li nga ñu ko joxoñ. Ndax yaa nu waxoon ne Cheikh Gana kenn waru koo sàllawlu, nañ koy wax Cheikh Gana. Nun de ban ko dalee di wax ba léegi xam nañ njariñ. Kon Mbakke, am nañ addiye joo xam ne dañ ko jagleel Cheikh Gana mii, ñun soppe yi, jàppale la ci mbégte mi ngay am ci moom, ba tax nga bàyyi lépp ñëw fii sagale nu ko, waaye sagale ko moom mi, sagale ko murid yépp. Addiye jooju toll na ci 92,220 dërëm. Ci 6 fan la ko bokk yi dajale seeni fukk ak seeni juróom ak seen ñaar dërëm. Ñooñu nag di sàkku ci yow nga ñaanal leen ba bu ëllëgee mu doon ay millions. Jërëjëf Mbakke Balla, yaa ñu soññ ci moom, yaa ñu soññ ci moom, yaa ñu tax a ñeme, yaa tax ñu xam ne kii am na tawféexi Sëriñ Tuubaa, ba tax ñun ñii nga xam ne ay tut tànk lañ, ñu xeebu, doon ay murit xaqan, dëgmal Sëriñ Gana te yemale wuñ ko kenn, nekk ay soldaaram, nekk ay fittam, nekk léppam, ba lépp luy ñëw yàlla na jaar suñ kaw. Nun nag ay murit la. Wax jii nuy wax, dañoo dend ak sunu kilifa muy Cheikh Mouhamadul Kara Mbacké Noreyni. Xam ngeen nitu Yàlla saa bu nekkee ci ay nit ñoo xam ne seeni martaba eggut ca kaw, ñoom seeni dënn day rëcc, seeni deret day daw, seeni tànk day lox, seeni sidit day xëm, day maxe. Moo waral ñun ñii ñuy rag-ragi, moo waral ñu tàggoog suñuy sago. Waaye Mbakke, ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm.
Am nañu fit, ay murit la, waaye sa jëmm moo toll noonu ci ñun. Lii nag ëpp na noonu. Seex Gana nag mënuñu koo fay, waaye moom mii mënu laa fay. Mu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, waaye maa ngi sant sopp yi ci àddina bi yépp ci jëmmi Sëriñ Gana Messere Maxtaar ak sa daraja jii ci sa Sëriñ Tuubaa defal. Kon ñoo ngi sant Mbàkke, di la ñaanal yokku yàgg wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tey kii laay ber ndax danga maa jox ma ubbi yam ci lisaaniya wal awsaadu abdan lahu bikum wa awdaatuhu ruuhi wa nafsi ma al fi'li. Te yow lay ber.
Te yow lay ber. Jërëjëf Mor.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.